As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara. Noo ngi fii ci Baqiya ci liggéey bu am solo bii nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, moo ko sant njabootu Cheikh Issa Diène. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Abdoul Alim Diène mi nga xam ni moo nekk ci bopp njabootu maam Cheikh Issa Diène, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Liggéey bu tedd bii nga xam ne moom lañ sumbal borom Touba jaare ko ci Cheikh Issa Diène, Yàlla na sotti coleet ci kanamam te ñu fekkee ko ci barkeb Serigne Touba. Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ànd ak kenn ginnaaw boo xamante ni xam ngeen ne noonu nga xam ne noonu la ko suñu borom junjee ci Alquran, mooy inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum. Te loolu boo ko boolee mooy ak murit, boo ko toppee mooy ak saadex. Ginnaaw boo xamante ne woote nañ liggéey bi, woote ko njabootu Cheikh Issa Diène, kenn ci taalibe yi muy Serigne Youssou Diop dëkk fële ca Tiwaawan, njabootu Baye Gora Sabi Diop, muy kenn ci mbokki taalibe yi, daal dinay jël pas-pasam ak yitteem yëpp def ko ci fexe ba liggéey bi kenn du ko ci man. Mu dajale ciment bu bari bu toll ci 20 tonne ak 8 muy arafi Touba, andi ko fii ci ay kilifaam. Bi ñu ñëwee nag, niñ ko waxee, fekk nañ fi Serigne Sidi Diène mi nga xam ni mooy bokk ci jëwriñu sëriñ bi di taxawu liggéey bi, waaye fekk nañ fi Serigne Dame Diène mi nga xam ni moom Serigne Youssou Diène moom maam Issa Diène nga xam ne mooy sëriñub Serigne Youssou, waaye fekk nañ fi xalifa Serigne Youssou muy Serigne Cheikh Diène. Ñoom it ñu taxaw liggéey bi taxawaay bu ama am solo. Ginnaaw bu noonu ngeen ko gisee, camion bi egsi nañu di ko wàccee. Ba nu ñëwee, Serigne Youssou ñëw na seen kanam, nuyoo ak ñoom, jébbal leen liggéey bi, wax leen ni lii la jot a andi, waaye mi ngi daw wutiwaat. Kon ñu bokk teewlu kilifa yi, kaddu yi nga xam ne moom lañ yëkkate ci liggéey bu tedd bi nga xam ne kenn ci njaboot gu muy Serigne Youssou Diop Tivaouane andi na ko, muy 20 tonne ciment ak 8.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Jërëjëf sëñ Koso Sey, noonu nga ko waxee rek noonu la demee. As ndongo su xeebu soo xam ne daal day wut ngërëmu sëñ Tuubaa di ko jaare ci maam Cheikh Issa Diène, moo demoon di neexari jaalu ci mbokki taalibeem ba dajale lu toll ci 20 tonne ak 8, ñoom indi ko jébal ko ay kilifaam. Liggéey bi nag dañuy ñaan sëñ bi mu nangul ñu ko. Bu ginnaaw bu ñu ko nangulee, ñu def ko addiyee ci maam Cheikh Issa Diène, waaye jaare ko ci suñu buntu sëñ Youssou Diène bu maam Cheikh Issa Diène, waaye joxe ko suñu waajur bu tedd ba nga xam ni dundam bi yëpp da ko joxe maam Cheikh Issa Diène, muy Baye Gora Sabi Diop murid saadix. Ñaan suñu borom Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd te tax ci barkeem. Liggéey bi daal liggéey la boo xam ni leer na ci suñu yéene, waaye li ñu yéene mooy lépp lu fiy ciment rek ñu def ko addiyee Cheikh Sëñ Tuubaa, jox ko maam Cheikh Issa Diène. Loolu mooy suñu pas-pas, loolu mooy suñu yéene, ndax am ñu ku dul borom njenne mboolem lu ñu am maam Cheikh Issa Diène moo ñu ko defal. Te nag dafa ñoo dimbali bi nga xam ne dimbali nañu, ndax fee ca Tiwaawan ñun ñu ndongo Cheikh Issa Diène bi di xeebu kër Sëñ Tuubaa ga ba mu taxawee juróom-ñaari at kenn mënu ci dara, ba mu ñëwee teg suñu loxo, Cheikh Issa Diène daf ñoo farle ba liggéey ba fi mu doon nii jullee nañu jumaa ya. Ñun nag Cheikh Issa Diène nag kon nag bu ñu ko wootelee liggéey bi toll nii te ñu amante ak nit ñi, kon loolu moo waral tey jii ñu def suñu yitte ci li nga xam ne moo dajale ab ciment indi ko fii def ko addi maam Cheikh Issa Diène. Kon nag képp koo xam ne dugal nga sa ñaq, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, waaye ñu ngi lay sant la Sëñ Tuubaa, ndax liggéey bii kat ku Sëñ Tuubaa narta fay sa ñaq du ci dugg. Kon nag képp ku ci dugal sa ñaq, ginnaaw bu nga santee, ñu ngi lay sant la Sëñ Tuubaa bi nga amee tawfeex mën cee dugal sa ñaq. Kon nag loolu moo nekkoon kàddu yi suñu kilifa la ñu toogal, waruñoo sax yëkkati kàddu, waaye seen Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Youssou Diène moo jox ndigal ñu wax, loolu moo tax ñu wax. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jox kàddu gi sëñ bi incha Allah rabbi ñu yëkkati kàddu yi incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Issa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jégalu kàddu yi ndax suñu kanamu kilifa la nu nekk, waaye nag bu ñu joxee ndigal taalibe bu ñu ta bañ a jëfe ndigal. Ñoo ngi tàmbalee sant gi ci kilifa gi toog, di ko ñaanal saa borom Yàlla dëgëral taxawaayam, muy sëñ Sidi Diène mi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Cheikh Alim ak sëñ Cheikh Diène mi nga xam ne mooy suñu wasila. Di sant sëñ Youssou Diop mi Ak bokk yi nga xam ne ñoom la ko seqal liggéey bi yëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal saa borom Yàlla may leen lépp loo xam ne ñu ngi koy wut ci liggéey bi, Yàlla nañu ko Yàlla maam Cheikh Issa Diène defal. Waaw, ñoom fu mu toll ngërëmu Sëñ Tuubaa rek la ñuy sàkku, jaarale ko ci kër Cheikh Issa Diène. Kon nag lépp loo xamante ni ñu ngi ko ci wut, Yàlla na ko Yàlla defal. Képp koo xam ne def nga sa gërëm it, nu mu mën a toll, Yàlla na saa borom Yàlla defal la ko ci. Ndax moom fii moom day place boo xamante Sëñ Saliou waxan rek noonu nag, kenn ku ne saa borom booy na la ak ñaari biir, muy biiru àdduna ak biiru àllaaxira. Noonu la biiru àdduna bu mu la yitteel, ndax li Yàlla mi la ko jox moo lay war loo ci def. Nee na biiru yowmal xiyaam lay sa yitte, ndax loo ci def doo ko ci fekk. Te kon fii ginnaaw barab la bu ñuy denc ay doomu aadama, ku fi def noonu rek yaa ngi waaje sa biiru ëllëg. Kon nag Yàlla nañ fi daje ngërëmal sëriñ bi, Yàlla na Yàlla defal lu jàmm, defal lu wér, barkeb Cheikh Issa Diène. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu yéen ñëpp ci turu Sëriñ Cheikh Abdou Halim Diène su fi nekk Cheikh Issa Diène. Di jël ci nuyu bi nag Sëriñ Cheikh sëriñ si nga xam ne moo suñu kilifa, jox ñu ndigal ñuy wax, ndax bu xasee toog amatuñu kàddu bu ñu yëkkati ci kanamam, ndax mooy suñu lépp. Kon nag sëriñ bi ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu itam Youssou mi nga xam ni dogal na Yàlla dogal liggéey bi ci moom la jaare ba egsi fii ñu toll. Sëriñ bi di nuyu sant yéen ñëpp, ànd ko moom, di sant Youssou tamit ci taxawaay bu baax a baax, ndax lii rek lañ yaakaar ci yoon wi, te mu suñu yitte mooy liggéey sëriñ bi donc ci lañu am lu ñu bëgg tey ëllëg, ndax moo fi nekk. Ndax lu ngeen di am rek moo ñu ko gënal te moom lañu sàkku. Kon nag sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm ñu bu baax a baax, taxawaay bi rafet na lool. Liggéey bi nag lu mu waay jëf, jëfal ko sëriñ bi si boppam ko jëfal, ndax lu waaye mën di jëftu moom la ñeel, moo koy wéetoo. Man amila saalihan fali nafsi. Kon kenn jëful lu génn boppam. Kon képp ku joxe aw ñaqam te yéene mu egsi ci, ba nga xam ne jëf jaa ngi nii teew, Youssou andi na ko, fas nañ ko yéen def ko ci liggéey bi. Ñaan suñu borom Yàlla ñu ko nangul ni ñu nangale woon dajaale ba am lañ am, Yàlla ñu yëgul liggéey bi ci liggéey yooya dal ci sëriñ bi. Sant leen, gërëm leen, Yàlla xéwal yokk te muy yëg ko ba lépp lu yéene ci lu baax di ko jëf, ngeen bokk ca ba mën ca dal ci sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Yàlla dogal Serigne Youssou Diop Tivaouane, ñun Gora Diop, ci kilifteefu Serigne Pathé Diop kilifaam ak mboolem ñu ko àndal, dañ fay indi ab simon ci liggéey bàqee bi mu toll ci 200 bërigo ak 80. Keroog mu fi ñëwee loo xam ne bu demee daa bëgg a yëngutu, ndax am na ñu ko doyloo ci yoon wi ak ci sëñ bi. Bu yëngutoo ñoom daañu ci def seen alal, jox nañ ko seen alal. Kon mën nañ sëñ Youssou dimbali leen, yéen ñi nga xay joxoon ngeen ko seen alal, ndax barab bii de lu fi waay def sa aajo faju. Ndax sëñ Baara Jenn bu baax bañ koy liggéey, liggéey boobu moo del si moom liggéey faju aajo la. Ci sëñ Tuubaa la fi mujjoon ba léegi mi ngi doog a amaat. Keroog mu ko waxee ak tey mi ngi nekk 40 at diggante ñaari tegi xeer yi, mi ngi nekk 40 at ak benn weer ak juróom benn fan. Kon loolu ab li ñu bari ñu ko fekkoon mënatuñ ci dara. Kon sëñ Youssou ñu ngi jaar na ngërëm seen daam ni sa wasila, di jëlee ngërëm li ak cant yi ci Serigne Sidi mi nga xay moo fi teewal sëñ Cheikh Abdoul Alim Diène, ngeen teg ko ci loxol maam Cheikh Issa Diène. Kon mboolem ko la joxoon jëfam egsi na. Mu ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba ak Cheikh Issa saa borom fay leen, te bu leen di fay mu ful ko ci barkeb Cheikh Issa Diène. Na seen xel dal. Sëñ Youssou Diop nag, yéen ñi nga xay yéen a ko jox seen alal, na seen xel dal. Lu ko waay jox dina egsi. Li ngeen joxe woon agsi na, lii ñu ngeen joxewaat egsi na, te li ngeen ko joxaat dina ñëw, ndax liggéey baa ngi fi te bàyyeegu, ndax dañuy door a tàmbali. Kon lu waay man te am ko na ko def, lu ci waay def da nga ko fekk fa nga jëm, ndax kat àllaaxira loolu lañ fa mën a fekk lu wees jëf amul, te lu ne lañ fa mën a manqué wutiwaat ko ba mu des jëf. Boo fa amul jëf, boo demee doo mën a dellusiwaat di jëf. Kon nga la waay nunu Yàlla dimbali ñu desandi fa, nañ góorgóorlu ci jëf. Ñi nga xay ñoo yor waxukaay yi ak yëgalekaay yi teew ci sama kanam, dama leen a mënta lim, waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bëgg ngeen jotali sun kàddu yi fu waay nekk daal. Liggéey baa ngi nii, Cheikh Issa lañ ko jox, waa kër Cheikh Issa koy def, waaye képp ku bëgg lu baax ci nga bokk, ndax way dawul dong lañ koy defal, te ñun ñëppay mujj ci loolu. Kon fu waay nekk, fu waay bokk, lu waay man, lu waay am, na ko ci def te Yàlla tax. Yéen woon ñu nag wóor nañu moom liggéey bi dina egg ni ko sëñ bëgg dina ko na amee, te mën nañ ko waat. Ku bëgg nag li sëñ bi bëgg, bu ko amee nga am li nga bëgg, da ngay bokk ci li sëñ bi def.
Délégation bi nag réy na, wax ji mënoon naa leer, mënoon naa yaatu, waaye dañoo yàkkam bi ngir seen Sidi mi, seen Sidi mi ñëpp da koo soxla. Jotaay bi dafa xaw a yàgg ci moom, waaye bi ñuy ñëw maa ngi ànd ak sëñ Daam Jenn ak sëñ Abdou Salaam Jenn ak sëñ Bay Jenn ak sëñ Basiiru Jenn ak sëñ Sidi Jenn doomu xalifa bi ak sëñ Fallu Jenn sama rak. Li leen xamal ni mbir mi xar baax feeñ na ci, dañoo tàmbalee waxtaan, sëñ Naar Jenn mu sëñ Basiiru Jenn egsi bokk ci njabootu sëñ Baara Jenn. Kon day mel ni li may wax lu wér la, lu am la, lu nu nangul ba noppi lay tam. Li ma mën a wax daal, lu ci waaye def sa borom dina la ko fay, te dina ko ful, te dina la jig, te di nga fi yàgg, di nga wér, te sa wërsëg dina yokk ci barkeb Cheikh Issa. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.